Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kiñ dippee colonel Thioub di ancien militaire ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba journal biñ dippee Le Quotidien daal di fësalee que ne lu sabab kii président Bassirou Diomaye Faye daal di jël ndogal daal di affecté kiñ dippee général Souleymane Kandji, daal di koy jëlee ci réewu Sénégal, daal di koy yóbbu ca réewu Inde ngir mu daal di nekk foofee ab militaire attaché bu jege ambassadeuru Sénégal bu nekk ca Inde ca New Delhi, que ne li ni mel bu ko kii di président Bassirou Diomaye Faye amalee ci réew mi di Sénégal, loolee ci premier ministre bii di Ousmane Sonko la bàyyeekoo, ndax kookee moom moo santoon ki ñu dippee Souleymane Kandji akum liggéey, kookee daal di bañ. Ginnaaw li ni mel la kookee di premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di wax kookee di président Bassirou Diomaye Faye ngir mu daal di affecté ki ñu dippee général Souleymane Kandé. Kii di colonel Thioub ne ginnaaw ba mu tàmbalee di lire article boobee nga xam ne journal bi ñu dippee Le Quotidien moom moo ko publier woon, ne daa tàmbale rek daal di xam que ne xibaar boobee ñooñee di fësal ab xibaar gu warut la. Ndax ne ci réewu Sénégal, ordre bi nga xam ne day bàyyeekoo ci président de la République di dem ci armée nationale, ne day jaar ci benn scène bu strict. Ndax ne ci réewu Sénégal, ginnaaw buñ la falee nga daal di nekk président de la République, ñetti militaire rek ngay daal di côtoyer ci sa présidence. Ne si ñetti militaire yooyee président de la République bi di côtoyer, ne ñaar ñi day amal ak ñoom ay weccoo xalaat, waaye du leen jox benn ordre ba ñooñee daal di koy exécuter. Ne ñetteel bi rek lay daal di jox ordre, kookee daal di koy jaarale ci scène bi, mu daal di àgg fu mu war a àgg ci commandement wu armée bi. Ne ñaari militaire yooyee président de la République di côtoyer te du leen jox ordre, ku ci jiitu moom mooy commandant d'escadrille, maanaam pilote bi nga xam ne moom moo yóbbu ki ñu dippee président de la République ci réew mi di Sénégal ci tournée yu muy amal ci gox ak goxaatu àdduna bi. Ne keneen ku ci topp moom lañ dippee chef d'état particulier. Ne ñaar ñooñee nag lu sabab kookee di président de la République ci réew mi di Sénégal di leen côtoyer moom mooy que ne kookee buy amal ay voyage, ñooñee dañuy bokk ci escortam. Ne li ni mel moom mooy sabab muy daal di am ay interaction yuy am ci diggante moom ak ñooñee. Ne ñooñee lu sabab nag duñ jot ay ordre yu bàyyeekoo ci président de la République bi moom mooy que ne au préalable, balaa ñu leen di boole président de la République, dañ leen di former bañ xam lépp lu leen warul ak président de la République. Ne ñooñee, Yàlla tere, waaye buñ tiire woon ci président de la République bi, balaa moo jël bal boobee, boo moytuwut ñooñee ñoom ñoo koy njëkk a daal di jël que président de la République bi. Ndax ne ñooñee dañ leen a former balaa ñuy côtoyer président de la République. Ginnaaw li ni mel, mu ne ñetteelu militaire bi nga xam ne président de la République dina ko côtoyer bu jëlee bopp réew mi, ne kookee mun naa nekk sax ak civil, ndax ne kookee day nekk ministre des Forces armées ci réew mi di Sénégal. Ne kookee nag le président de la République di jox ndogal bu ko buggee amal jëmale ko ci armée nationale. Ne bu ko defee kookee daal di koy jaarale ci chaîne de commandement wu armée bi bam daal di àgg ci militaire boobee war a daal di jot ci ordre boobee. Te ne ku lire décret présidentiel boobee ñu daal di affecté ki ñu dippee Souleymane Kandé, ne di nga gis que ne décret présidentiel boobee ñoo ngi ko daté le 29 mars 2024. Li ni mel di tekki que ne décret présidentiel boobee kii di président Macky Sall moom moo ko jëloon ci réew mi di Sénégal. Ne lu jëm ci premier ministre réew mi di Sénégal nag, ne kookee amul sax pour côtoyer benn militaire ba di ko jox ab ordre direct wala indirect ci réew mi di Sénégal, ndax ne premier ministre amul benn prérogative fu jox ordre akum militaire bu gradé ci réew mi di Sénégal ak bu gradé wul yépp. Kàddu yu ni mel la ki ñu dippee général Thioub daal di yëkkati, daal di koy jëmale ci xibaar bu warul bu journal bi ñu dippee Le Quotidien daal di fësal ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di président Abdoulaye Wade di président ba woon, ba mu jëlee ndogal daal di tekki nombal tànk bu mu takkaloon ki ñu dippee maire Woré Sarr ci biir parti bii di Pastef, li ni mel daal dinay gësam bay yëngal parti boobee di PDS. Si li ni mel, kii di Woré Sarr ne bu kii di président Abdoulaye Wade jëlee ndogal daal di tekki nombal tànk bu mu ko takkaloon, te muy lum doonoon njiitalu jigéen yu nekkoon ci biir parti bii di PDS, ne li ni mel bu ko président Abdoulaye Wade amalee, daa am ku làqu ci ginnaaw, te ne kookee làqu ci ginnaawam Du kenn ku dul kiñ dippee Karim Wade di doomam ci wàllu boppam, ndax ne kookee di Karim Wade mënu koo supporter, ne kookee di Karim Wade bu sañoon du am dara ci biir parti biñ dippee PDS. Waaye ne sëgëm nag daa bokk ci parti boobee di PDS, kii di Abdoulaye Wade di ko jiital, te doomu Abdoulaye Wade bi di Karim Wade di ko faxastal, ne day bàyyi parti boobee di PDS. Kii di Woré Sarr ne ci lu yàggul dara dina daal di génn, daal di àddu, daal di xamal Sénégalais yi ndax day génn ci parti boobee di PDS daal di créer propre partem, wala ndax day génn ci parti boobee di PDS daal di dem rallier ci beneen parti ngir poursuivre carrière politique am ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw ba kookee di Woré Sarr jëbalee kàddu yi ni mel, kii di Mame Diarra Fam tamit bokk ci parti bi ñu dippee PDS daal dinay génn, daal di koy feelu ba noppi daal di menacer waa parti boobee di PDS, ndax kookee di Mame Diarra Fam ne buñ bàyyil ki ñu dippee Woré Sarr mu daal di wëyal di nekk njiitalu jigéen ci biir parti bi di PDS, ne bu kookee di Woré Sarr tekkee nombal tànkam ci biir parti bi di PDS, ne boo moytul dina nekk numéro 2 buy tekki nombal tànkam ci biir parti boobee di PDS. Ginnaaw li ni mel, kii di Abbas Fall bokk ci leaderu parti bi di Pastef daal dinay fësal lu sabab journal bi ñu dippee Le Tribune nekk ci njiitalu ki ñu dippee Bougane Gueye Dany ak journal bi ñu dippee Le Quotidien nekk ci njiital ki ñu dippee Madiambal Diagne daal di fësal ab xibaar gu warul, daal di wax ne daa am xeex bu jaar ci diggante premier ministre bii di Ousmane Sonko ak ki ñu dippee général Souleymane Kandé. Si li ni mel, kii di Abbas Fall ne kookee di Bougane Gueye Dany di njiitalu journal bi ñu dippee Le Tribune ab politicien la bu xamul fu muy teg ay tànkam, ne kookee ci ëttu politique bi daa réer ba xamatul sax léegi fan lay teg ay tànkam, day jaxase pédale yi. Waaye tamit ne ki ñu dippee Madiambal Diagne di njiitalu journal bi ñu dippee Le Quotidien ne kookee ñëpp xam nañ ko ne mercenaire de la plume la, képp ku ko jox xaalis mu daal di lay taggal say maam, ne li ni mel la doon def ak kookee di président Macky Sall ginnaaw ba muy nekk ci bopp réew mi. Ne lu leer ba am nag moom mooy que ne ki ñu dippee Bougane Gueye Dany ak ki ñu dippee Madiambal Diagne duñ mës a bëgg kookee di président Ousmane Sonko, ndax ne ñaar ñooñee seeni principe ak principe kii di président Ousmane Sonko du mës a bokk ci réew mi di Sénégal. Nee nag lu sabab ñooñee di bàyyi seen journal yi di fësal ay xibaar yu warul daal di koy jëmale ci kii di président Ousmane Sonko, ne li ni mel lu ko sabab léegi mu leer naññ ci bëtu sénégalais yi, ndax ne ci lu yàggu dara dina am lu fës ci penc mi, te loolee dina woon sénégalais yi lu sabab kookee di Bougane Gueye Dany ak ki ñu dippee Madiambal Diagne daal di singli premier ministre bi di Ousmane Sonko di jéem a yàq deram ci réew mi di Sénégal. Kàddu yi ni mel la kookee di Abbas Fall daal di yëkkati, daal di koy teg ci ndodd ki ñu dippee Bougane Gueye Dany ak ki ñu dippee Madiambal Diagne. Lii lañ leen andi loon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.